Loolu Yàlla sama borom digee ci laaye jooju, maa ngi ñaan képp koo xam ne tàbbal nga ci daara ji benn dërëm, su borom Yàlla dencal la ko ba ëllëg yowmal qiyaam mu fay la ko ci anam goo xam ne àjjana lay doon, muy alfirdawsil aala.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam tànnal, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy barkeel ay warab, waaye mooy barkeel ay jëmm, mooy jëmm yoo xam ne def na ci ñoom alquran, ñu toog amuñu jenn yitte ju may di ko jàngale, ak fi jamono tollu ak ni mu yëngoo, waaye day mel ne ñoom amuñu soxla ci lu may jàngale téere bi Yàlla bi, di ko jàngal ñoo xam ne ay ndaw lañ, amaguñ sax nag ay bakkaar, ndax tolluguñ fu ñu leen di togge jëf, ñuy fanaan ak ñoom di yendoog ñoom, ñooña ay jëmm yu barkeel lañ. Mbokk yi, da ngeen bàyyi xel ne barab bi nu ñëwoon ci ginnaaw, amoon fi ab jataay boo xam ne booba dañ doon tàllal sunu loxo mbokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci yitte joo xam ne yittey lislaam la, du yittey borom daara ji, du yittey man mii di wax, waaye yitte la joo xam ne ci lislaam la jëm. Yitte nag bu jëmee ci lislaam, da nga am sañ-sañ, da nga am fit woo ca jullit ña. Sunu borom Yàlla day wax ci alquran: wa in istansarukum fi diini fa alaykum nasr. Saa yoo xamee ne dañoo sàkku ci yéen wàllu, ña sàkku ci yéen wàllu di leen woo ci diine, nga xam ne diine moo soxla, su boobaa Yàlla nee na fa alaykumu nasr, na ngeen daal di dem wàllu ñooñe, na ngeen daal di dem dimbale ñooña. Barab bi buñ delloo ci vidéo yi nga xam ne jotoon naa tasaaroo, dañoo waxoon ne nit ku baax ku Yàlla tawfiqal moo ko jox lislaam. Ndax boo gisee ma ne nit ku Yàlla tawfiqal, nit ku Yàlla dimbale, mooy ne lu mel nii ci ku mel noonu rek la mën a bàyyi ko, koo xam ne la fa sun borom subhaanahu wa taala lay sàkku. Yàlla sa borom di melale saxaaba yi di wax ne yabtaxuuna fadla min Allahi wa ridwaana, dañuy sàkku ngëneel ak ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Bi mu ko joxee alquran, tànn ñi nga xam ne ci alquran la ñuy yëngu, mu jox leen ko. Am na ay jaar-jaar, tuddoon naa ko ca vidéo bale jàlloon, am nañu fi njëkkoon a nekk, Yàlla sama borom dogal mu mujj ci loxoy sëñ Waadaan mi nga xam ne moom ngeen doon dégg ca vidéo bale jàll, mu doon leeral lu jëm ci aajo ji nga xam ne daara ji daf ko aajowoo. Bi Yàlla dogalee moom ci boppam mu nekk fi ak ay donga, gis ne am na fi ñetti néeg yoo xam ne wax dëgg Yàlla wóorut Ab donga di fa fanaan. Ndax waxoon naa ca jotaay bala jàll ne nit ñi nangu nañ ab donga am jafe-jafe ca kër, ca mbedd ma, waaye am ko ci biir daara moom day xaw a doy waar lool. Day mel ne daal daara ci boppam rek lu fa xew lu nekk rek day mel ne loo xam ne nekkul lu naturel daal, nekkul loo xam ne tabii la. Bi mu yëgee lool nag Yàlla dogal ñu jokkoo ci, ma daal di fiy ñëw, te ñëwuma fi lu may alxuraan moom fi indi woon. Alxuraan moom fi indi woon ak xame gu jaar sama diggante ak moom, te mu jaar ci toolub lislaam di toolub alxuraan. Bi ñëwee ñu dugg ci néeg yi xool gis mu doy waar lool. Ñu wan ko jullit ñi, ñu wan ko jullit ñi, ne leen am na daara ju mel nangam ju nekk ci barab sàngam. Wax dëgg Yàlla jaaduwut ci réew moo xam ne ay jullit dañ faa nekk lu mel ni di nekk ci seen biir, te sax du daara ji dong de, waaye daara yu bëree bëree bëri la. Waaye kuy leeral da ngay am fooy tàmbalee. Gis naa léegi sama ginnaaw jenn laay joo xam ne borom bi da ciy wax ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ne i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Na ngeen jëf, Yàlla dana gis seen jëf, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko gaaral seen jëf, waaye way gëm Yàlla itam danañu gis. Ndax saa yoo xamee ne jëf nga, jëf ci boppam daa neexut a làq, jëf daa dëggoo dëggu ba nga xam ne sax daa mën a yóbbaale ay wax. Mu toll nii boo jëfee rek daanaka soo waxut sax dañuy xam ne boo doon wax def nga lu gën a rëy ay wax muy jëf. Moo tax borom bi néewut wax leen, dana i'malu, jëf leen. Loolee nag gannaaw suñu borom Yàlla da caa teg baatu fa sayara, gis googee nga xam ne ataf na ca al mu'minoon ñu gëm Yàlla yi gis, loola moo tax ñu wanoon leen lu mel nii ngir ngeen mën caa def seen loxo ngir dimbale seen bopp. Wallahi seen bopp dong ngeen di dimbale, Yàlla mi amul kumpa xam na ko. Man amila saalihan fa li nafsihi, koo xam ne jëf na lu baax boppam la koy jëfal. Kullu nafsin bima kasaba rahin, bakkan bu mën a doon lam fàggu dañ koy boole ak moom. Saa yoo xamee ne ëllëg yawmal xiyaam ñëw na, li nga doon jëf dong dong mooy la lay jëriñ. Lii biñ ko wootee wax dëgg Yàlla man dama cee dem ba yàgg ma am ci du ma ne mbett sax, ndax lu ne mën naa bàyyi ko ci jullit, Yàlla xam na ko, waaye maanaam bëgg lu baax goog nit ñi moo ma jaaxal. Man damay wax sax ne yow mi nekk ci alxuraan di jàngale sax moytul di tëskee sa bopp, jàpp ne xëy na lii raw nga ñëpp, raw nga ñëpp, raw nga ñëpp. Naam, li nga nekk day noonu la tëddee, su fekkee ne ni nga war a mel mel nga ni noonu la tëddee. Waaye nag léeg-léeg ay manqué manqué di dal doomu aadama sama maas gi, te fekk am ñeneen ñoo xam ne si buñ ko mënoon waxuma la sax ñu naan dañuy fayal kenn wala ñaar, waaye daara jëpp la ñuy jël engagé ko. Lii biñ ko tàmbalee, man bi ma fi jógee dem sama kër, nit woo na ma koo xam ne si def naa ne gànnaar la war a dëkk, damay bañ a jaar ci aw turam. Bi ma wooyee kër daf ma aw tàngoor la ma wooyee, ne ma danaa la yónnee nangam, loolu jaruma di ko tudd, ab som bu am solo la ma yónnee. Ba noppi daal ne ma yéen da ngeen a waroon a am waqfu, yéen daara yi da ngeen a waroon a am waqfu, waaw, boo xam ne si jullit ñi ci boppam fu ñu mën a nekk ci àddina dañuy mën a jël seen alal di ko def ci waqfu boobu noonu. Am jeneen jëmm joo xam ne si daf maa wax ne ma engagement jël naa ko ci benn néeg ci biir daara ji pour tabax ak àggale lépp, te moo ne de kooka Ndakaaru gee la nekk di góorgóorlu, waaye ak bëggam lu baax ak bëggam alxuraan tax na mu def loole muy def. Sëriñ waa daan mi nga xam ne moo nekk ci barab bi itam net li na ma ci ay mbir yoo xam ne si yu doy doy waar la. Da ngay dem ba yàgg sax nga ne nga tiit nga ne waaw ndax dana daganati ngay bañ a soññ jullit ñi. Man damaa seetlu alxuraan Yàlla ni mu ci soññee ci joxe ci alal kenn ku xam nu mu toll amut. Gis nga boo tàmbalee mathalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habba jooju, da ngay dox looy romb buntu boobu lay dugg ba keroog ngay agsi ci alladina yunfiquna amwaalahum bi layli wa nahaari sirra wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim, foofu la ko yemale, wala xawfun alayhim wala, waaye su mu daanaka roba jëpp daanaka ci loolu lay wax.
Boo demee xadiidi, borom bi day dem ba yàgg ma ne waaw, lan moo leen dal ba du ngeen dundale ci yoonu Yàlla? Wa maa lakum allaa tunfiqu fi sabilillah, te li ngeen yor lépp da ngeen ko fi mujj bàyyi. Walillahi miraasu samaawaati wal ard. Yàlla dem na ci buntu ba ba àgg ci buntu man da alladi yuqridu Allaha qardan xasanan, ana kan ci yéen mooy lebal Yàlla? Ku ne xam ne ne Yàlla ganiyun anil alamin, waaye bu demee ba di ko waxee ci buntu boobu rek, kon bëgg na nit ñi jariñu. Ana kan mooy lebal Yàlla qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu, Yàlla fulal ko ko. Te ku ne xam ne ne suñu borom Yàlla kum fulal, defe naa ne da nga am lu duun. Kon du ma guddal, fii laay yem. Damay wax ne yoon waa ngi noonu, yoon waa ngi nii. Maanaam sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne si da ngaa rëdd yoon woo xam ne wu rafet la, am ñu la ca fekk si jaar ca, da nga am sa tiyaaba, waaye da nga am tiyaaba yi mboolem ña nga xam ne si dañoo jaar ca yoon woowee nga xam ne moom nga rëddoon, bu fekkee yoon wu baax la. Te kenn werante wut ne jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, rawatina ci biir alquranul karim ci ay donga, loolu ci lu ci gën a lu ko gën a dal xel xaw ma ko. Am na sunu mbokk mi léegi laay jum doon jàng, ñu Yàllay tagg naan ñoom dañuy joxe aw ñam fekk sax bëgg nañ ko. Xam nga kuy joxe aw ñam fekk da nga koo bëgg, loolu ala xubbihi jooju ñu ci dugal ak wa aatal maala ala xubbihi, ala xubbihi jooju dafa am lum ci wane bu baax a baax. Xam nga ne kay joxe fekk sax bëgg na ko, kon moom lam bëggul ma ta wax. Loolu Yàlla sama borom digee ci laaye jooju, maa ngi ñaan képp koo xam ne tàbbal nga ci daara ji benn dërëm, su borom Yàlla dencal la ko ba ëllëg yowmal xiyaam mu fay la ko ci anam goo xam ne àjjana lay doon, muy alfirdawsil aala. Képp koo xam ne tàbbal nga ci benn dërëm ci daara ji ak jeneen daara ju mën a doon, waaye daara ji moo tax may wax ndax mu ci la ñëwoon. Noo ngi ñaan Yàlla sama borom defal la ci tawfiix bu baax a baax a baax. Ñun amuñ ci solo, ñun amuñ ci benn solo, ndax mënoon nañoo woo jullit ñi ak day naagal am. Kon bu ñu woowee jullit ñi ñu fekk suñu rek, daa fekk Yàlla la neex. Badar moo gën a rëy, ba xeex ba jeexee borom bi na ne falam taqtuluhum, na ngeen xam yéen saxaaba yi ne falam taqtuluhum, rëyu leen yéefar yi, walakin Allaha qatalahum. Yéen Yàlla moo xam ne ko yow itam wa maa ramayta id ramayta walakin Allaha rama, nga xam da cee rocc seen loxo ngir lan? Bëgg leen a xamal ne lépp ci Yàlla lay delluwaat. Ka nga xam ne tey ji maanaam dane ah man kat faaw ma jël engagement ci benn néeg bi, ana kan moo def loolu ca xol ba? Ka nga xam dane ah man kat faaw ñu yénneel ma nangam, ana ko def loolu ca xol ba? Mooy dañoo am ay tawfiix, ay nit ñu am tawfiix dëgg-dëgg ñooy jël seen alal di ko def ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Maa ngi ñaan daal képp koo xam ne ni dëkk nga ak daara te am kàddu goo xam ne boo waxee rek nit ñi mën nañoo defal daara joojee, noo ngi ñaan Yàlla loolee kàddu goo nga jëfandikoo ko, ndax kat doomu aadama mën naa am genn kàddu gu wax dong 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 am ci ngërëmul Yàlla. Yonent Yàlla ma xam mënu ko jàngal nu mën ngaa am genn kàddu goo wax fekk sax da nga koo xeeb, fekk sax bàyyiwoo ko xel, fekk ngërëmul suñu borom Yàlla ci kàddu googu lay jaar.